Wàllum koom, ci wàllum xarale ak ci wàllu politique, ndaxte naataangewu dëkk du tekki rek sañ-sañ nguur, waaye mooy mën a dogal sa bopp, mën a saytu sa alal te jëfandikoo ngir askan bi. Nit ñu bari dañuy naan Afrique dafa war a bokk ak yeneen réew yi ci coopération. Loolu dëgg la, waaye coopération bu dul dëgg, bu dul jub, du jàppale Afrique. Bu Afrique di jëfandikoo coopération bu ñëpp xam, ñëpp bëgg, bi dana defar, dafa war a njëkk a defar ay jàmm ak ay jàppalante yu bees, am déet? Kon mbokk yi, yéen ñii sama njiit, tey dama bëgg ngeen ubbil ma seen nopp, ma wax leen tey lu may, ndax nee nañ ni gor ci wax, waaye tey indiwuma rek ay wax, dama indi ay dëgg. Réew yi léegi, jamono ji bëri ci réew bi day naataange yu bëri ci jamono ji day mel nii dëkk boo xamante ne day joxe ndigal ak beneen di bu koy topp. Loolu du lëkkaloo. Te buñ nee naataange mooy Afrique, dañoo war a wax ñun lan lañ bëgg ak ñun lan lañ war a def ngir jëm ngir suñu askan. Moo tax nag Afrique dafa war a teg ay lëkkaloo yu bees, maanaam lëkkaloo bu jëm ci xarale ak liggéey, lëkkaloo bu jëm ci jàng ak koom, waaye tamit lëkkaloo bu jëm ci jàppalante réew yi ci Afrique. Ndax bu Afrique booloo, bu Afrique doonee benn, kon kenn du ko mën a noot. Sur ce, duma jàll te duma wax, duma leen wax wax ji fi mag ji waxoon Kwame Nkrumah: "L'unité africaine n'est pas un rêve, mais c'est une nécessité." Maanaam ci gàttal, mbooloom Afrique du lu ñu war a gént, waaye lu ñu soxla la. Kon nag samay njiit ak sama mag yi ci jury bi, naataange Afrique du lu ñu war a def rek ci wax, waaye da di doon lu ñu war a def ci jëf, ci jàppalante ak ci lëkkaloo yu bees. Ndax Afrique bu am naataange mooy Afrique bu mën a taxawal boppam ci kaw àdduna. Maa ngi leen di sant te di leen jox seen wàccuwaay. Merci.